Waa kañ Fall, xam naa ni moom sant nañ baax a baax si waxtaan wi, waaye dañoo bëggoon bala noo daaneel rek lu mel ni turu Yàlla wi ñuy dégg te nu miin ko loogu si Baye Fall, loolu si mën a yokk rek ngir jëm si.
Turu Yàlla li sëñ bi daa wax ne sikrul illaahi lil xulubi xóotu, ne tudd Yàlla mooy dundalub xol, bàyyi ko mooy reyub xol. Te sikkar moom wala sikrulaahi akbar wala Yàlla maatas noonu la wax. Gannaaw wax na inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar, waaye wala sikrulaahi akbar wala li Yàlla maatas noonu. Sëñ mag bi wax ne sëñ bu mag bi wax ne falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illa, te mbootum laa ilaaha illa dana fu kulu man saala ni fali jawaab xabla wala tujaadilu ahli kitaab, muy wala sikrulaahi akbar, waaye wala Yàlla maatas noonu. Cheikh Ibrahima nag ne Yàlla mi moom lépp li mu yéemal boppam ci jëfi boppam ji man ci laay jàpp. Te sikkar moom dama leen ne sikkaru laay turu Yàlla moom téere bu ñu fi mën a jël tarjumaanam ak xat moom daan la fekk. Te turu Yàlla moom sikkar laa ilaaha illa moom bu doon ndaba fi nga ci sukk reer ci mën nga cee ndékki te sa loxo du rond, bu doon teene du jarub goj. Fi nga tàngee amul biir ak bitti, fi nga tàngee liy rempli fa lay rempli fa saasu mooy laa ilaaha illa. Te suñu borom daa wax ne benn baat bi képp boo ko tegan ci balaas fab àddina ak li ci biiram teg ci moot ko. Feraw na bañan na ko ba buntu këram ak yëpp fa la ko bind, ndax ni nit balaa faatu fàttali ko àllam te daa bëgg mu mujj ci gimiñam, ndax dañ ne bu mujjën ci gimiñu yéefarit mu dem àjjana. Te ba mu ko bëggee ba ko Musaa di labal daan ne laa ilaaha illa li si amana bi banu Israël, nga xam ne daa wane ne gëm naa la banu Israël la waxan. Suñu borom ne ko al aan xanaa léegi, te loola mooy bëgg na gëm Yàlla, te far lam gëm la banu Israël gëm mooy wedd Yàlla rek. Yaa banu Israël askuru ni'mati llati an'amtu alaykum wa inni faddaltukum alal aalamiin, te taxul ñu nangoo gëm Yàlla. Yàlla moo tax ab ajoor da koy aj, mu ne su koo ajoor.
Sëñ bi, beneen kàddu mu mel ni dañ naan alquran goo gis rek, alquran araf boo gis Sëñ Tuubaa tax na bind na lu tax mu jóg, waaye Cheikh Ibra jëf na li tax mu jóg. Ñu gis ni say kàddu sax loolu da ciy feeñ daal. Cheikh Ibra ak alquran.
Cheikh Ibra ak alquran, alquran moom weesuwul digle ak tere képp. Boo jëfee yu baax yi bàyyi yu bon yi moom lu mu digle def nga ko, lu mu tere bàyyi nga ko. Mi ngi mel ne code de la route, virage bu mun laa jox virage bu weesu bu gauche ak bu droite, mooy beneen virage amul ci diggante bi. Boo bàyyee gauche daal ne ci droite. Wa asabul yamini ma asabul yamini fii sidrin maxluudin wa talhin mamduudin wa zillin mamduudin wa maskun bi faakihatin kasiirin laa maqtuu'atin wa laa mamnuu'atin wa fururin masfuufatin innaa anzarnaa nisaan fa ja'alnaahunna abkaaran uruban araaban uturuban wa asaabu simaali ma asaabu simaali fii sumuumin wa hamiimin silin yahmuum laa baaridin wa laa kariim.
Kon daal Jàng bi dëgg la, waaye jëf gee gën a.
gauche ak droite rek. Jëf gee gën a wér di, maanaam loo jàng xam ko moom jëfe gee jàng te jëfe woo ko suñu borom da ko tere. Kamasali himaari yahmilu asfaaran la wax, mel ne mbaam mu sëfi téere rek, mbaam xam nga bu sëfenub kaamil xamu ca farata ak sunna, set gu war a tax mu laalub téere amu ko, te laa yamassahu illal mutahharuun la wax, tanziilun min rabbil aalamiin.
Sëñ bi, bëggoon naa dugg tuuti si li ñuy duppee accessoire Baye Fall, maanaam lu jëm si njaxas yeeg njël yeeg kuur yeeg yu si bari daal. Maanaam léeg-léeg nga dégg ñu bëri di si yëkkati ay kàddu daal naan Cheikh Ibra moom wax dëgg Yàlla loolu gannaawam la ñuy wax yooyu, maanaam yooyu ñuy gis si bagage yooyu ñu tubbee bagage yi.
Xam nga mbubb yooyu ñu naan diw nangam gannaawam la ñëw, mbubba ki ay daal kii moom du farata du sunna, daanaka lu Yàlla santaane. Mi ngi mel ne ñu yore Sëñ Tuubaa rek, fi ne kenn wuufagu ci gaynde, kenn duggagu ci puur, suulaguñ ci nit ci mpax mu génn. Julli géej gi sax buñ koy def ca tefes ga lañ koy jullee. Col gi moom bokkut ak jikko ji. Am sàcc dana sol lu weex nga yooxu ko mu summi ko sol lu ñuul, waaye taxul jikko càcc ga dañ bu ma la summi.
Léegi gis nañ ni gone yi tey jii nii ñu si bëri dañoo jóg dëgmal njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall wala sax dëgmal Baye Fall bi. Nan looy mu war a moo doon war a doon seen comportement?
Xam nga gone moom xolam day set rek, du xamagul dëng, du xamagul lu bon. Bu ko defee nag la gën ci la xolam di gën a jëm. Bu demee bay mag xama tàmbalik caay caay nag, bu ko defee lay wëlbati ku jëm ci leneen. Sëñ bu mag bi nag loolu lay bañ ba tax mu ne maa i rasaayil moo ti falaayil moo yil manaasi ba da fay.
Xeeti jël yeeg léegi nag daano yu bëri yi nga xam ne day bëri.
Daano yu bëri yeeg yooyu moom ab jël moom mënoo ci waxal borom dara. Jàngal aw sayin moom kooko wax daanut ak rabam rek.
Sëñ bi, mag ñi toppoon sëriñ bi démb ak gone yi tey si wàllub ngëm, nan ngañ ko mën a comparer?
Mag ñi toppoon sëñ bi démb daal bàyyi nañ fi gone yu baax. Mag ñu baax amoon na fi démb ak mag ñu dëng. Gone yu baax am na fi, gone yu dëng. Waman tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi diin la sunu borom wax. Yoon wa jëm ci Yàlla tëjuwut. Waman tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi diin, gannaaw yawmi diin ñëwagut daal, yoon wi faraguñ ko, tëjuñu dëkk ba ko dox dem. Fi ne mag ñi daan ñëw Touba, gone yaa ngi ñëw Touba te gën leen yomb ñëwin. Te Touba ga fi mag ñi daan fekk képp lañu fekk, te danañ fekk lu fi mag ñi fekkutul.
Tey dañuy wax naan lu yàq rek daanaka politiciens yi ñoo ko yàq ak technologie yi bees yi.
Ndax tey jii jotul kon ñu tënku si njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall xëy na ba mën a soppi doxalin?
Fii ne politiciens yi dañ leen di tooñ rek, waaye li politiciens yi yàq, jàngate alxuraan yi, xasaay di yàq nañ ko. Ndax da nga gis kuñ jabar ba mu tëdd xamatul ci yem doon def dara, ab politicien jëm ba jabaru ko, journal jabaru ko, dañ koo xaatim. Benn politicien bu mën dagub xaatim amut. Li am ci ñu baax ñi am ci ñu bon ñi, li am ci politiciens yi am na ci biir kër yi. Am na ci ñooñ la l'islam bi tere ñu ngi koy defee ci daay dañoo ñemi wut a rey ci jeesi, ñiy rey ci xalima képp. Te man xatala naasa man xatala bi duwaa ka man xatala bi say fi lu sun borom la yonante ba ku rey ci ñaan yaa ngi mel ne ku rey jeesi.
Sëñ bi, maam Cheikh Ibrahima Fall yu bëri daan na ko wax, tey yooyu ñu siy teg bët. Ndax jotul tey lu jëm si njàngaleem, maanaam ñu karmat ko si ay téere, maanaam jàng bind ko si ay téere pour génération yi di ñëw?
Xam nga alxuraan ci boppam noonu lañ ko defoon, dañ ko daan xam di ko denc, ñenn ñi di ko bind ci ay carton ay xasi garab. Am na ci xeex boo xam ne nag 70 ñu mokkal alxuraan faatu na ca. Sidna Omar ne leen lii bu continuer alxuraan dana far. Aysatu dajale leen ne leen ku ci ne lam xaman na koy ni ñi dajale ko ba téere bi man ñu soog koo muur. Njàngum Seex Ibrahima fi ne bari na ci lu neen ca dënni mag ñi, gone yaa ngi koy xam. Technologie nag daa mënta dajale lépp. Dama leen technologie moom lu mu mën di teg du tee du tax lépp loosi technologie lay def, ndax soo naturel ca fañ ko daggal la naturalisé, waaye fañ ko jëmee waat du fa naturel, nii naturel la. Waaw.
Bëggoon nañu it diggante Serigne Aliou Fall Mbawar ak njabootu Serigne Touba.
Sëñ Aliou Fall Mbawar ak njabootu sëñ Touba gi moom, waa kër sëñ Touba yi fa seen baay jaaran lañ jaar. Cheikh Ibra jaar fa, sëñ njabootu Cheikh Ibra gi jaar fa seen baay jaaran. Ab jaam juddu moom dama leen ka mujj a juddu ca nguur ga moom ka judd mag ma ca ngàllo ga. Cheikh Ibra daal ci taalibe la sax, ku fi toogal sëñ Touba te jaar ci yoon wi sëñ Touba jaaran yaa ko yilif. Waaye dane woon Mbàkke ak Bukki ak Bakkook Mbeng neex bi bokke laa leen yemale, ba may jébbalu ci sëñ Touba ndey ak baay amul baw sant di am. Waaye dama leen ne nag sëñ bi moom foo kooku jumaam ji mu bàyyil ko fi ñu ci man yilimaan. Xasaa yi tamit dana fi bàyyi ñu koy jàng, taalibe yu dëggal yi dana leen fi bàyyil ku leen matub sëriñ.
Sëñ bi, togg ndogu togg àjjuma sànq wax nga ko. Ah, ñenn ñi de nee nañ metti na lool, maanaam jëf gi dëgg.
Waaw, waaye lu mu metti metti yàlla sëñ dañ ne laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa, yàlla du teg nit lu mu mënul. Cheikh Ibrahima ne yàlla lu mu teg nit daa seet ba xam ne mën na ko. Gannaaw nit ñaa ngay woor di yóbbaale seen koor ci jumaa ji julli àjjuma, bu ñu leen joxee ndogo nañu yóbbaale añu àjjuma yi rek. Jaageen jëf.
Man da xanaa sëñ bëggoon rek yenn ndénkaan yoo xam ne xëy na sëñ bi mas na ko jële wala ci ñenn ñi nga xam ne maam Cheikh daf leen a yaroon te ñu ci bëri féete woon gébbu, yenn mag ñi nga xam ne Cheikh bi daf leen a yaroon fa gébbu, xëy na yenn kàddu rek yu ñu ci mën a am.
Ndénkaane Cheikh Ibrahima moom moo gi sëñ Tuubaa kii yem, maanaam ndénkaane weesul sax ci jub, bàyyi tere rek. Dane woon alxuraan li muy rëy rek mi ngi ci yem ci alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Hudan ji nee na ci la téere bi yem, na dongo yi joxe addi yi sëriñ si jub yor alhuda, sëriñ si def ko, dongo yi di def addiye képp. Sëñ Tuubaa ne alxuraan weesul ñetti maas ko am néeg akub lonk aku yet. Yet bi mooy mi jub, ñi jub ba iblis amatul ñoom yoon. Néeg bi mooy ñi dëng ba yonante bi amatul ci ñoom yoon. Lonk bi nag moom la yonante bi ak iblis di xëccoo, ki bëgg koo taalal, ki bëgg koo bank. Cheikh Ibra ne àllaaxira toor toor yàggalu fa nit ndax weex na ba ñëpp xam ko. Ndobin yàggalu fa nit ndax ñuul na ba ñëpp xam ko. Naat miñ bëgg a wàññi ñuul ñuul ma ko weex weexam lu cëpp moo fa yàgg nit. Fa ama man saqulat mawaasiinuhu fa fii raadin wa man xaafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya wa maa adraaka maa hiya naarun hamiya.
Sëñ bi, xam naa ne ñi ñuy tuddee sëriñ lan moo war a doon seen comportement seen digganteeg taalibe, ñi ñuy tuddee taalibe lan moo war a doon seen cër seen digganteeg ñi ñuy tuddee sëriñ?
Ab taalibe de moom dañ na talabullaahi bu mu wut lu dul yàlla. Sëñ Tuubaa ne ab taalibe bu sukkee dégg dénk la boppam ci diggam ak yàlla, bu siggee bu mu gisati loo ko gën a bëgg lu dul yàlla.
Politique léegi jamono yi fi maam Cheikh di nekk, ñu wax ne mi ngi woon Ndar, jamono yooyu ñi nekkoon Ndar gouvernement bi mel na ne am na ñooñ daan nañ ko seet si, daan nañ ko nemmiku, xawoon a déggoo ak moom ci yenn doxalin daal. Mais jamono bii rek gis nañ sëriñ su bëri soo xam ne léegi dugg nañ ci politique, mu mel ne tañ dañ ci xaw a taq ripp daal. Ndax am kon politique moo yàqu wala ndax am?
Politique loolu lépp ku ci ne daa amoon saw doxin rek. Ñu juboon bu njëkk amoon nañ ñu jub, am ñu dëng, léegi am na ko. Cheikh Ibra ca Ndar bañ koy wax dañ ne wëti wu ma damay wattu, ndax moom booba kayit ya mu bind nag seq koog nguur ga won leen ne bu ngeen gañee na ngeen ma delloo sil sëñ bi, ñi seenente koog moom loolaa ko taxan di liggéey, loolaa ko taxan na sànnil ñooñu carte, ñu ne ko da ngay wote, mu ne leen wote wu ma damay wattu. Ba léegi bii nag da fi ne sëriñ si xëccoog politique kat yet, benn politique kat bu la ne doo dugg xalwa amut, bu la fekk ci jàkk poñe la ne doo fi jullee amut, ca tubaab ya la aman. De boo fi dégg mu ku xuloo ko sëriñ doo lekk sa nguur gi wàcc ma ci la ñu xuloo.
Kee moom ma nga ca lam nekkan bëgg a taq ci ripp ci lu bon, taq ripp ci lu baax moo mënta nekk.
Kon sëñ bi dafa gis ne daanaka xam naa ñoom ñoo wàcc raay bi rek.
Raay bi de moom waxtu woo gisee saxaar ci suuf rek jaratu ci raay ba, raay bee taxat ñëwut ko. Wenn yoon la am ci dëkk bi muy raay bi, waxtu woo ko wàccee fu mu mën di jëm taxul woon ñu sàkk.
Waaw, sant nañ de. Xanaa sëñ bi dénkaane rek, dénkaane yoo xam ne na jëm si ñun ñëpp rek, ndax xëy na suñu toogee ak sëñ bi duñu doyal si kaddu yoo xamante ne xëy na day dugg si xol yi loolu daal.
Ndénkaane du weesu nu sax ci jub, sax ci taalibe bi, sax ci yar ak teggin. Kuñ yar ku ne dama ne boo dajee ku réew kuñ yarut bu ngeen xeexee yaa tooñ, ndax wàll na la jikko te wàlloo ko sa jikko. Sax ci jub daal lay farata ci sax ci taalibe, di def yiw, di bàyyi lu bon. Te dama leen def lu baax yomb naa xam, loo nangu ñu fekk la ci, nangu ko la ko nettali sa gannaaw, wane ne yaa ko defan baax na. Loo nanguwut ko la ca fekk, boo ko defan di ko nëbb, buñ laajee nga ne ci la, buñ doon saaga ndey ka ko defit doo nangu wax, xam nga ne baaxut. Lu baax ak lu bon daal moog lu sedd ak lu tàngayam ku ne xàmmeel na ko sa bopp. Te lu Yàlla tereb jullit rek ragal lu tàngaay tax. Kon nag lu yóbbu gannaaw boo duggee ci néeg wit climatiseur, booy naan wut glace, bu sa oto tàngee nga uppulu ko, boo fexee ba yóbbu sa jëmm sawara yaa ko teg sa bopp, te mooy def ci tere Yàlla yi. Dama leen ku bëgg saw yaram wér da ngay bàyyi li la docteur bi tere. Ku bëgg sa àddina neex da ngay bàyyi li nguur gi tere. Ku bëgg sa àjjana neex da ngay bàyyi li Yàlla tere.
Sëñ bi, dañoo gis kilifa yu bëri yoo xam boo ñëwee ci ñoom da ngay fekk ñu fatu, xëy na laajkat yeeg ak ñu sonal xëy kilifa yi, te dañoo gis sëñ bi saa boo ko rombee ci penc mi rek moom lay toog du fatu kenn.
Xam nga ku fatu kon mag mu fatu te néew la naa nga ma tax a dugg du ma ko mën a wax. Suma sama bopp a ngi metti daa gën a wér sunuy bopp a ngi metti. Te waa ma saa ila falaa tanhar wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis lañ wax. Tëju moom dama leen laaj jëru ko, ndax kuy joxe kuy laaj doo nga fi ne. Kii laaj bu fi jëkkee kiy joxe ma ne ko négal mu ñëw, kiy joxe bu ko fi jiitoo ma jox ko ci la ma ko mën a yeewee.
Sëñ bi, mel na ni sëriñ su bëri léegi daanaka taax yi da leen a gënal tool yi. Loolu it choix la wala àddunaa ni tool?
Waaw, xam nga day am ñu nangoo not seen bakkan ak ñu ko nanguwul rek. Waaye sëriñ buñ taaxeel moom dama ne moo gaynde guñ taaxeel yem biñ koy indee yaraax la nit ñi paas di fa dem dimanche. Waaye gaynde naturel moom ku mu jox sa tool bàyyi day booy. Sëriñ dëgg itam ko sëriñ dëgg it ko tàngalub xolam da nga xam ne laal nga loo wërta la. Lekk riba ba noppi jubóog rabba nag mun tam.
Waaw, jégalu baax si coono yi daal, jégalu baax si
jaajëf.